يا مكرما لي في جهرا كان أو سارا، يا ماهيا عن خديم قبل أو سارا. ناداك في البر بعد البحر خادمكم، واليوم قلت له بالله مختارا. أكرمته بخيرا أمين وتكريمات، فهذا عن جملة الأسواء أستار. خليته عن سوى رلوان قبل كما خليته بمنى دارين مبرارا. بك انتهى سيره لله مرتليا عنكم وخناسا وارا وإسرارا. أمنته من ساقا إن بائسا أبدا، خلا وهبا لكم لا يدخل نارا. نار المنى مسافة ما بعده كدر من مشتر منه عند البار دينارا. من اشترى له حيث انتهت أبدا، كما له خدما يهواه أوتارا. ولا لهين بيا شي منه منصرفا، وكل ما فيه لر رنداب أوتارا. لغيره ينتهي إبليس في أبد، كفاه ربك تأمينا وأقدارا. أنت النبي رسول المصطفى على من صلى عليك الذي تفلين خدارا. إني لجارك يا خير الورى أبدا، عليك سلم من كل لو سار. صلى وسلم باق لا شريك له، عليك يا من به لخوت أنصار. لقوت مطلبتي خليت لي أربي، محوت هني يا خم لليوم أوزارا. لقوت مطلبتي خليت لي أربي، محوت هني يا خم لليوم أوزارا. لقوت مطلبتي خليت لي أربي، محوت هني يا خم لليوم أوزارا.
Rahmaani rahiim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, ci barab bu tedd bi ñu nekk, ci bis bu tedd bi ñu nekk. Fas yéene Wéyal jataay yi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon ci ajjuma yi weesu. Ajjuma ju rekk ñu tànn benn tomb, tànn benn boroom xam-xam mu ñëw defal ñu ci waxtaan ngir ñu mën cee jariñu bu baax. Tey nag ñi ngi tànn Sëriñ Mbàkke Abdourahman mi nga xam ne kenn umpalewu ko, wala boog ñu bari umpalewuñ ko ci dëkk bi, ci taxawaayam, ci ay yëngutoom, ci jàng ak jàngale, dundam gépp mu jëmee ko ci loolu. Nit ñi di jariñu ci ay waxtaanam bu baax a baax. Mu fas yéene ñu waxtaanal ci tomb bu am solo, mooy li ñuy wax woote Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu, ni nga xamee ne amul frontière, amul fu muy yem, amul fu ñu koy tënk, àdduna bépp ko tax a jóg, ñépp ci mën a jariñoo. Tomb boobu ci la fas yéene waxtaan insha Allah taala. Lu jiit loolu nag ñoo ngi ziyaara kilifa jataay bi, Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke ibnu Cheikh Mamadou Fadil, mi nga xam ne mi ngi nii toog jëmmal jataay bi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi fi teew yépp. Insha Allah taala, ni ñu ko baaxoo, buñ demee ba ci mujj gi danañ ci jotal ay tur, jot li ci ay cant bu baax a baax. Jataay bi nag ni ñu ko baaxoo it, jataay bu ne dañuy tànn daara tudde ko, wala sax ay daara tudde ko. Loolu it jubluwaay bi weesuwul jëmmi Sëriñ Mamor mi nga xam ne moo sañcoon pàkk bii, ca dara taxu doon mu sañcoon ko lu dul jàng ak jàngale, defoon ko daara ak jonjoom ak sëriñ daara yi, jëflanteeg sëriñ daara yi nga xam ne léppam daara la woon. Loolu lañ jublu rek ci dundal jokkoo boobu amoon diggante Sëriñ Mamor ak daaray alxuraan yi. Moo waral ñuy tànn ay daara di leen ko tudde. Ne bu doonoon la leen xëy na mën ci bu ci jublu woon laneen mën nañ koo jëmee faneen, waaye nag liñ ci jublu moom gis na ne mënuñ koo dàkk fu gën a rëy foofu ci Sëriñ Mamor, mooy ak jokkoom ak ñi doon jàngale téere borom bi tabaaraka wa taala ci ak dundam. Kon loolu rek moom mooy jubluwaay bi. Sëriñ Abdul Xaadir Si daaraam ak daara Sëriñ Maam Cheikh Mbacke, tey ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoom lañ invité jot dara jaale leen li nga xam ne moom moo di jataay bi. Kon nag ngir bañ a guddal sunu kàddu, dañuy jox Sëriñ Mbacke Abdourahmane insha Allah taala mu indil ñu tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane insha Allah taala, muy almuridiyya daawatun alamiya, woote Cheikhul Xadim bi radiyallahu anhu, ni mu ndar keppe àdduna bi nga xam ne amul fuñ koy tënk ak fu muy mën a yem. Bu noppee nag kàddu yi ci topp ni ñu ko baaxoo doog cee topp insha Allah taala, ñu doog a ñaanal mbooloo mi insha Allah. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci béréb bi ak waxtu wi ñu nekk ak weer wi, lépp di yu barkeel. Ñu tàmbale nuyoo bi siyaar bi nag ci Sëriñ Cheikh Awa Balla mi toog jiite jataay bi, ñu koy siyaare bu baax, di jaare ci moom di siyaare kilifa yépp, di nuyu baax Sëriñ Moustapha, di jokko ci ñoom yu bari yi ma boole woon ak Sëriñ Mamor, muy way jur, di ab sëriñ, di xarit, di wëllëre, di jëwriñ. Ñaan suñu moom dolli ko ngërëm, dolli ko yërmande. Am mbégte lool nag ci ñëw ci jataay bi, wuyu si woote bi. Mooy jàpp ne lii lépp imtidaad la ci ab liggéeyam moom Sëriñ Mamor. Taxawaay yu rafet yi mu fi taxawoon, taxawu diine ji, taxawu njaboot gi, taxawu wooteb sëriñ bi. Bu demee njaboot gi wéel ko di ko rafetal, loolu lu dal xel la. Rawatina li Sëriñ Alxaaji wax léegi, li ko boole woon ak daara yi, ñu wéy di ko rafetal, loolu lu am solo la. Yal na Yàlla gën ko barkeel, gën ko yàggal, lépp nag sotti ko ci kawam, ci ay xéewal ak ay may yu dolliku. Ñu ngi nuyu ñépp di leen ziar, Tomb bi sàkk woon ñu waxtaan ci mooy wooteeb sëriñ bi, ni mu nekke woote bu daj àdduna, ni mu nekke woote bu daj àdduna. Loolu nag jàpp naa ne lu mat a waxtaane la. Looloo war a am, waaye ndax loolu moo am? Maanaam sëriñ moom li mu ñëwoon di ko woote si daa war a daj àdduna, waaye ndax daj na àdduna? Loolu lañ bëgg a jéem a leeral. Dellu nag ci li sëriñ bi bind te wax ko ci woote bi, yaroon ci it ñi mu fi nekkaloon ñu ne ci woon ci ginnaawam. Ci njëlbeen gi li ñu njëkk a leeral rek mooy nañu xam ne almuridiya lislaam la, du leneen, waaye diine yi lislaam ji Yàlla joxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muridiya daa ñëw jëmmal loolu ci anamam yépp, ci wàllu pas-pas, ci wàllu jikko, waaye ci wàllu dundin. Kon muridiya dafa jëmmal woote bi lislaam ci anamam bu mu gën a mate. Lislaam nag diine la joo xam ne Yàlla da ko jox ñépp, kon lépp lu ñëw wut taxaw taxawaayu loola faaw mu jëm ci ñépp. Te xam nañ ne lislaam woote la boo xam ne sunu Borom ba mu koy woote ñépp la ci wowoon. Moo tax it ay wooteem yaa ayyuhan naasu lay faral di tàmbulee. Kon nit ñi la jëmoon. Mbooleem ñi ko jiitu woon nag seeni woote ci ay bërëb ak i nit la jëmoon. Moo tax ñoom itam seen woote daan tàmbalee yaa qawmi. Gis nañ wa laqad arsalnaa nuuhan ilaa qawmi, yonent Yàlla Nuux alayhi salaam li màgg màgg bokk ci yonent yu mag yi, waaye nag aw nitam lañ ko yónni woon. Loolu lañu jàng ci wa ilaa aadin axaahum huuda, wa ilaa thamuuda axaahum saaliha, wa ilaa madyana axaahum shuayba. Kon ñoom ñëpp dafa am aw nit yu ñu leen yónnee woon. Ñoom seeni woote, woote yu jëm ci barab la wala mu jëm ci ñenn. Lislaam nag, wa ma arsalnaaka illa linnaasi kaafa, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, illa kaafatan linnaas. Woote boo xam ne yow dama laa yónni ngir nga dem ci ñépp, ci nit ñi ak jinne yi. Moo tax ba muy woote yéen nit ñi la doon wax ci njëlbeen, yéen nit ñi, ndax ci nit ñépp la jëm. Sëriñ bi it radiyallahu anhu daa donn yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, da ko donn ci tasaare woote bi, ndax sax na ne al ulamaa warasatul anbiya. Ba yonent Yàlla Muhammad ñëwee ba woote ba jeexal, borom bi ne ginnaawam yonent du am, waaye ay woroomi xam-xami bokk ci moom ñooy wuutu yonent bi ci tasaare woote bi ak di ko leeral. Ba mu agsi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mu yanu ko, sellal ko, rafetal ko, matal ko, yaatal ko. Kon indi fi woote boo xam ne jëmmal na lislaam ci ni mu nekke daawa diiniya, nekk daawa sunniya, waaye nekk daawa suufiya, nekk it daawa tajdidiya, waaye nekk daawa jaamia. Yooyu yépp jëmmal na ko. Woote bi lislaam la, ndax moo ko wax ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diine rek lañu woote, andiw fi lu yees, soosu fi diine. Li Yàlla bëggoon, waxoon ne nit ñi jaar leen fii, moom la ñëw di ko yeesal. Te wax na ko ca njëlbeeni téere mi mu doon wax naan: hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Booba day wane ne ñëw fi di sos. Ka Yàlla yónni woon, fa mu jaaroon, ay gaayam jaar fa, ña ko wuutu woon jaar fa, daa jekki-jekki mel ni daa far. Moom nag mu am ndigalul ñëw xalaat ngir mi, yeesalaat kéew ma ba nit ñi mën caa jaar ci jàmm. Kon lislaam la doon woote, te lislaam daa daj fépp, kon wooteem daa war a daj fépp. Cëslaay yim teg ci woote bi it day jëmmal ne woote bi daa war a daj fépp. Woote bi bañ ko laajee dana imaan la bit tawxiid, wal islaam bil fiqh, wal ihsaan bit tasawuf, ñooy asaas, ñooy laltaay yi ko lal. Kon woote gëm Yàlla la, gëm Yàlla goo xam ne ci tawxiid lay lalu. Doo bokkaale Yàlla ak dara, doo bokkaale Yàlla ak lenn.
Waaye day tegu yi ci kaw wommatu, jaaral fii nga jaar fi, waaye du nii laa ko bëggee wala nii la ma juboo wala nii laa koy yégee, déedéet, jaaral fii, fastaqim kama umirt. Ni kon woote bi lislaam da ngay tënku ñu wommat la ci buum nga nangoo wommatu. Waaye woote bi rafetal la, lépp loo ci def njistal du ca am, bëgg àdduna du ci nekk, njariñ yi àdduna du ci nekk, Yàlla rek moo tax nga di ko def. Moo tax mu ne kon al iman bi tawxid wal islaam bil fiqhi wal ihsaan bi tasawuf. Neen yooyu mooy laltaay bi. Loolu it yeewu ko it ci ñetti mbir yoo xam ne àdduna bépp ko soxla, àdduna bépp ko soxla, te it dunduk àdduna mënta jag te tënkuwuñ ci ñett yooyu, mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak ci teggin, al ilmu naafi wal amalu saalih wal adab mardi. Ñett yooyu foo gis amul benn barab ci àdduna buñ naan la soxla wuñ ko, amul benn barab ci àdduna buñ naan la ña ngay dund dund ko jàkk te amuñ yooyu. Kon loolu la fi indi woon, di ko woote, di ko leeral, soññee ci ba tàyyi nag. Xam-xam woo na ñépp ñu jàng, kunu maan fil ilmi raxibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Loolu ci ay waxam la bokk ci bari bare bari yoo xam ne ci soññee. Kunu maan mooy faral di wax ne baat yi sëriñ bi di jëfandikoo moom amutoon jotug di jël ay baat di ko motlee way, baat bu mu ci dugal rek moo ko jublu. Kunu maan, nekk leen yéen ñëpp, yéen ñëpp ñan? Yéen ñi baaxoo woon a jàng ak ñi jàpp ne jàng du seen cosaan, ñëpp, yéen góor ñi, yéen jigéen ñi, yéen mag ñi, yéen ndaw ñi, yéen doomi soxna ñi ak ñi ci des ñëpp, dem leen jàng. Kunu maan fil ilmi raxibina, na ngeen bëgg xam-xam, ndax mbir soo ko bëggut doo ko jox ak xam, ndax wut ko yombut, gaawut, da nga koy mën a bëgg mu jaral la. Moo tax mu na ngeen bëgg xam-xam te Yàlla tax. Li wajhi man bihi yuqimu diina la waxoon it. Nee na ci xam-xam rek la Yàlla taxawale diine. Fépp fu ñu lay soow ne la diine nga fa, nga dem gëstu ko, xam-xam nekku fa, dañ lay nax. Mbaarum xam-xam kenuy mbaarum diine, kenuy xam-xam a koy téye. Mbaarum diine kenuy xam-xam a koy téye. Loolu it baax nañu bàyyi ko xel, moo taxoon sëriñ bi soññe ci loolu. Wax nañu farata la, talabuhu faridatun muammama li kulli muslimin wa kulli muslima. Jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñépp war a jàng xam-xam. Wax ne xam-xam nag bu baax ba tax muy wax, al ilmu ma aksaba xashyata al alim, fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. Mooy bu lay tax a ragal Yàlla, bu lay tax a bàyyi xel Yàlla. Ku am xam-xam boo xam ne loola nekku ci, ab jaahil nga ak loo mën a xam. Kon woote ci xam-xam, liggéey ci liggéey bu rëyit, taalif ci ay téere, wax ne bàyyil nañu fi loo xam ne buñ ca ngoyee duñu réer. Kon woote xam-xam la, te xam-xam àdduna jëpp ko soxla. Mooy loo xam ne bu nekkee ci yow, foo nekk mën faa dund, barab boo dem ci àdduna nga fa mën a dund. Woote bi ci xam-xam la lalu, waaye lalu it ci al amalu saalih. Al amalu saalih mooy jëf ju baax, ëmb na li dox diggante jaam bi ak boroomam, mooy di jaamu Yàlla. Ndax nag Yàlla dañu fee indi ngir ñu di ko jaamu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fii Yàlla bindu nit ñi ngir fo, bindu leen ngir caaxaan, waaye da leen a bind ngir ñu di ko jaamu, nekkal ko fi suuf jënam bëggee. Muy ibaada ci maanaam mi gën a yaatu, mooy nekkal Yàlla ci kaw suuf. Ak ëmb na it nag liggéey. Daam bi it Yàlla da koo sant mu dem fàggu ji lu lew ngir mën a sàmm boppam, mën a sàmm ngorom, waaye bu lislaam soxlaa it mu mën a bokk ci ñuy taxawu lislaam. Moo tax sëriñ bi ci wooteem bi wooteeb liggéey la, du wooteeb yàccaaral, du wooteeb toog muy dox. Benn kilifa guñ xam ci ñi sëriñ bi yaroon radiyallahu anhu, ku mës a xëy te xëyu na ci dara amul. Ñépp amoon tool, ñépp doon sàmm, ñépp doon liggéey. Te am na ci ñoo xam ne buñ toogoon fi ñu toog lu ñu soxla mën koo am, waaye loolu du seen ndigal. Seen ndigal mooy ñu dem liggéey. Kon wooteeb liggéey la ngir lan? Li mu wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Àgg ci ne laa yanfaul ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Nee na xam-xam lu mu bari bari, ay jaamu Yàlla lu mu bari bari, bu andut ak lekk lu lew, borom du jariñu. Am fu mu nett li wax ne képp ku lekk lu lew da nga topp Yàlla bu la neexee bu la naqaree, waaye képp ku lekk lu xaraam mooy Yàlla bu la neexee bu la naqaree. Loolu taxoon mu soññi ci nangoo liggéey te di ko sellal.
Ndax liggéey boobu jaamu Yàlla la, liggéey bi jaamu Yàlla la, ndax dañ koy dimbandikoo ngir mën a jaamu Yàlla. Kon woote bii woote bi liggéey la, te xam nañ ne àdduna bépp nag liggéey ko yor. Kon woote mën ne fépp la, képp koo xam ne gëm nga ko di ko dund, nangoo liggéey, barab boo ne ci àdduna mën nga faa nekk, te it kenn du la xeeb, kenn du la yab. Kon woote liggéey la, waaye wooteeb ay teggin la it nag. Waaye liggéey bi it bokk na ci li ñu waxoon léegi, jaamu Yàlla, fàggul lew, waaye xidma mooy fexe ba di jaamu Yàlla ci jaamam ñi, amal Yàlla, amalal jaami Yàlla yi njariñ, ñoo xam ne féete nga leen fenn, ba boo dëddu woon mbooloo danañ yëg ne dëddu nga. Loolu ku ne ci noonu war na koy sóoraale ci kanamam. Dañoo bëgg nit ki amal njëriñ jaamu Yàlla yi. Islaam nee na nit ñi njabootu Yàlla lañ, ki ci gënal Yàlla mooy ki gën ci njaboot gi, ki ci gënal Yàlla mooy ki gën ci njaboot gi. Sëriñ bi wax ne nang leen liggéeyal, kon jaamu Yàlla yi ñoom ñëpp nang leen di liggéeyal ngir Yàlla, dee leen liggéeyal ngir Yàlla, te bu ko bàyyi, te bu ñax, bul defal nit lu baax ba noppi di ko nettali. Kon day woote boo xam ne loolu moo yor àdduna, nit koo xam ne day liggéey ba am lu lew, jël ca la nga xam ne mënta ñàkk ci dundam, la ca des mu tasaare ko ci jaamu Yàlla yi ngir jàppale leen. Ndax am nañu Yàlla bind noo xam ne mënuñoo yor seen bopp ndax wéruñ, wala Yàlla natt na leen. Ñu mel noonu tax ñu bëgg ñi def xidma. Sëriñ bi woote woote bi teg ko ci xidma, liggéeyal lislaam, liggéey boo xam ne lépp ci xidma boobu la. Ba tey jii lépp lu ñu junjal lislaam ci réew mi, la ci sëriñ bi am moo ci gën a rëy, moo ci gën a jag, moo ci ëpp solo, ci xidma boobu la amee. Kon woote bi xidma la. Xidma nag àdduna jëpp ko soxla, àdduna bépp ñoo ko soxla. Tur yu bari lañ koy tuddee, waaye am réew mënta dem te ay xidma yu mel noonu amu fa, ak nu ñu ko mën a tuddee. Waaye it muy wooteb teggiin, wooteb teggiin. Ay nit ki day am teggiin diggam ak boppam, am ko diggam ak moroomi jaamam, ginnaaw bu mu ko amee diggam ak boroom. Teggin diggante sa borom nag la ca jiitu mooy bul wuute ndigalam, bul teewe ak tereem. Loolu moo jiitu ami teggin. Borom bu toll ne Yàlla bind la, ne la fii bu ma la fa gis, bu la fa gisee sàmmutoy teggin. Ne la fii bu ko wuute, saa bu ñu wootee nga mën a ñëw, ñëwal, ñu wootee nga mën a ñëw te demoo, amutooy teggin sa diggante ak sa borom. Loolu it jar na bàyyi xel. Woote bi woote tënku la. Kon ami teggin sa bopp it mooy nga xam ne moomoo sa bopp. Bari ci nit ñi dañuy ku naan man maa moom sa bopp, lu ma neex lay def wala lu ma neex lay def. Déedéet, kenn moomul boppam. Indi woo fi sa bopp, boo fi sa bopp, xam mënoo fi jële sa bopp it nag. Soo moomoon sa bopp, benn ci yooyu day nekk: indi woo fi sa bopp, bàyyiwoo fi sa bopp, doo fi jële sa bopp. Kon moomoo sa bopp, dañ laa tënk, nga nangoo tënku nag. Li Yàlla bëgg ci yow, ci sa yaram, bëgg ko ci ni ngay dundee, nga sàmm loola. Loola ay teggin la sa digganteeg sa bopp. Sa digganteeg sa moroomi jaam it nga sàmmi teggin. Ñetti nit ñoo la seq: koo féete kaw, ak ku la féete kaw, ak koo tollool. Noonu la ko sëriñ bi jàngalee woon, radiyallahu anhu. Ñi la féete kaw, nangul Yàlla dogal ci ñoom, ñooy say kilifa. Worma, wormaal, wekk ak nangoo déglu ndigal ña la ca war a digal. Ñi nga féete kaw, nangul Yàlla nattu la, nga sàmm leen, yërëm leen, wuuf leen. Ñi nga maaseel, nga def leen ni nga def sa bopp. Tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi istawa. Loolu la ñu jàngaloon. Loolu nag nit ku ko def da nga noppalu. Doomu aadama yi ngay dajal ci àdduna yépp, ñett nit ñooñu lañ. Tiim nag mën naa doon ci at, mën naa doon ci daraja, mën naa doon ci lu mën a doon. Nit ki it mën nga koo féete kaw yow itam ci yooyu, mën ngeen a maase ci yooyu. Su boobaa nag bàyyil xel li mu doon. Loolu it la ñu jàngaloon. Kon teggin yooyu ñu di ko bàyyi xel. Sëriñ bi nee na teggin yu bari njariñ rek la. Bu xam-xam bari woon lool te àndut ak teggin, amul njariñ boroom. Fa kathratul ilmi bi ghayri adabi jaalibatu ila al aza wa taabi. Loo mën a am ci àdduna te ay teggin lalu ko, sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa moroomi jaam yi, sa digganteeg sa bopp, doo ci jariñu. Te ku xool àdduna gis li xew, day gis ñoo xam ne ci yëfi àdduna jeexaluñ dara, waaye mënuñ caa jariñoo dara. Dund nañ ba faatu, bàyyiwuñ fi dara lu baax, ndax amuñ woon i teggin. Moo tax sëriñ bi tënk ñu ci ay teggin.
Ndax ci la nit di yéegee ba am maqaama yu kawe. Loolu it ñépp a ko soxla, àdduna bépp ko soxla. Kon bàyyi xel loolu. Bi ci des it nag, ci biir waxi sëriñ bi ci ngay xamee ne wooteem bii wootewu ko ngir mu yam fii. Amul jenn waxam joo xam dañ naa la wax jii kat dañ naa la fii la yem. Da ngay dégg mu ne la allahu yansuru nii wal xalqu yatbauni fil barri wal bahri daa naf'in bila darari. Yàlla ngi may dimbule, mi defi di ma topp ci jéeri ak ci géej, loolu mooy ci àdduna bépp. Waaye nag mu am mu njariñ kese te àdduna ak lor. Te loolu àdduna loolu soxla, ku am njariñ kese, lu am njariñ lu ne mi ngi ci yow, waaye dara lor nekkul ci yow. Sëriñ bi neen loolu la. Kon mbiram yemut ci barab, yemut ci jamono, yemut ci ñenn. Faaw ñu bàyyi xel loolu. Ay waxam fu ne rek loolu la fay feeñal. Boo xoolee tontu yooyu mu doon tontu gouverneur bi nekkoon Ndar, ba mu koy laaj woote bi, ndax day mel ni moom tasawuf la ko laaj rek woote bi, moo xam la ko ne ko woote bi muy woote ab sof la ca woote yi ko jiitu woon. Laaj na ko, bokk na ci laaj lan mooy fondement bi, mu ne ko mooy usu tariqat al iman bi tawhid jooju ñu waxoon léegi. Mu laaj ko fan la dëkk, mu ne ko fu ab jullit juddoo ci àdduna ma nga foofa. Mu laaj ko ne ko ñan ñooy ñi ko topp, mu ne ñi nga xam ne dañuy jàng sukkandiku ci xam-xam di dund li leen di sant. Mu laaj ko waaw fu mu jëm, mu ne ko ci Yàlla, Yàlla rek ko tax a jóg. Yan réew la dëkk, mu ne fu ab jullit nekk fa la dëkk. Kon woote la boo xam ne ngir ñëpp la, faaw ñu bàyyi xel loolu. Kon sax na ci léppam luy firndeel ne woote bi ngir ñëpp ñëpp la. Te loolu jëmmal na ko ci li tënk woote bi. Xulaasa woote bi mooy daa mel ne ndigalam moo doon lu baax yi jiitu woon, ba mu dikkee mu dajal leen, segg leen, tënk ko ci lenn jox ñu ko. Wax na ci ay waxam ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. Kon taalif yi ñu baax ña ma jiitu woon moom laa ñëw di ko yeesal. Kon lu baax la jiitu woon, ay gaa yu baax yu bokk wuute ay barab taalifoon ko di ci leeral diine, di ci jàngale diine, di ci jàngale jikko, moom la ñëw tënkal ñu ko ab tënk, dajale ko joxuñu. Waxit ne lii qut taraiqa dawi taqaddumi bikun la daa tilaawati wa qaddimi. Kon yooni gaa yi baax yépp nag ma leen wommatal, loolu la ñaanu boromam. Kon yoon yi baax yépp daje na ci moom. Ab sele bi yoon la boo xam ne fépp fu lu baax nekk rek tànk na loolu andi ko boole ko. Te lim doon woote loolu, lillahi ad'u bi tafaq, lillahi ad'u ila ilahi bi tawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi. Yàlla rek lay wooteel, waaye ci tawxid rek laa koy woo nag, wéetal Yàlla mi nga xam ne fu waay nekk ci àdduna loolu leen doye. Lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila. Lillahi ad'u bi tasawufi maa makarimi al axlaaqi wa huwa samia. Kon tawxid ak fiq ak tasawuf la ñëwoon di ko jëmmal, te loolu moo ne fépp. Ñu baax ñépp it mu ne leen samay royukaay lañ. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali, mashayixi sayiduna al jilaani wa shaadaliyu maahu tijjaani. Kon xam-xam ñépp ay sëriñam lañ, tànk na ci ñoom. Waaye ci tarixa, ci naanukaay it naan na ci gaa yi, teeni gaa yi baax yépp la fa newoon lépp mu jël ko. Àgg na ci leeral it loolu, wax ne na ñépp xam, na ñépp xam, fal ya'lam wal yantabih jamii, ñépp la waxoon, jamiul amilin, ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala de jox na jaamam bi di xaritam di soppeem, tey liggéeykatu yonentam ba di xaritam soppeem, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, jox na ko wirdu qaadir ak wirdu shaadali ak wirdu tijaan, ginnaaw bu mu ko joxee alquran ak xadiis ak mbooleem xam-xam yu am njariñ yi, ngir mu di ko jàng ak di ko jàngale. Waaye nag mi ngi ko jaare ci borom wirdu ya, di ko jaare it ci borom téere ya ñu ko taalifoon. Digal nañ ko it mu joxe wirdu yépp, digal nañ ko it mu jàngale téere yépp. Kon moom daa ñëw wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li fi newoon ci lu baax lépp suñu borom jël ko teg ci loxoom. Kon woote boobu mënta yem ci barab, mënta yem ci barab, fépp la jëm. Moo tax ci ay waxam it da ngay dégg mu naa la al muminuuna ixwati, Wal mu'minaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Way gëm Yàlla yépp samay bokk lañ, sama dund gi lépp aw yiw la ñeel leen. Buy ñaan it loolu ngay dégg, ñépp lay ñaanal. Waj'al jamia al muslimina turra lana axillaa, jullit ñépp nañ nekk suñuy xarit. Wa aghrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi. Jàngal ñu it ne fu ngeen gis seen mbokkum jullit, nu mu mën a mel, fu mu mën a dëkk, lu mu mën a làkk, seen mbokk. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Xutmatal Mustafa amma yajurru lahum siwal ibadati wa asimhum min asharari. Mboolem ñaan yi gis ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la cay ñaanal ci anam gu jéggi dayoo. Léeg-léeg mu wees foofa di ñaanal àdduna, yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara. Loolu mooy dend bi, lu dul Yàlla suñu boobu yaa ngi ci biir. Kon woote bi ci ni mu sosoo, ni ko boroom doon doxale, lépp woote la bu àdduna war a jot. Dafa mel ne loolu la Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu xamoon ba muy wax ne acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Nee na sëriñ bi xéewal la gu Yàlla jox bindee fii. Waa mbokk yi, xéewal gu Yàlla jox ñëpp, ñenn tëjoog moom ci ruq di ko jariñoo, bàyyi ñi ci des, loolu lu mu tudd? Mbuso yi, sëñ bi nee na mbuso yi tëjoog moom ci roq bi rek, loolu nu mu tudd? Wërta yam fii, xéewal la goo xam ne ñëpp ci war a jot. Loolu nag kon mooy li ñu war a waxtaane dëgg-dëgg. Lan mooy sunu warteef ñun ci woote bii? Xéewal gu réy nii ëmb njariñi àdduna ak alaaxira, ku ci tënku mucc fii, mucc bu ëllëgee, dëkk firdawsi. Ndax jaadu na nga yemale ko sa bopp? Ndax jaadu na nga jàpp ne yow dong yaa ko moom? Kon sunu warteef ci woote bi, mbokk yi, bi ci jiitu mooy nañ ko gëm. Nit dana juddu ci biir te du ko gëm na, daane ci biir di dund rek ay gëmu. Kon faaw ñu gëm ne lii lañu Yàlla tànnal mooy dundin wi gën ci noonu tey, bu ëllëgee it mu ëpp njariñ ci noonu. Loolu bu dee ci xol bi gëm ko, dem jàngi ko nag ba xam ko. Ëpp ci ñun tey koo ci laajoon waaw sëriñ bi li mu doon woote lan la, doon wax lu leer. Sëriñ bi li mu doon woote lan la, ku ne ci nun war na koy laaj boppam, jéem koo tontu, xool yow ba xam foo ci tontu. Ñenn ñu nekk léeg-léeg ñu ne ci mbir mu yéem leen foofa, ñu yemale fa foofa. Sëñ bi yemul foofu, diine la ñëwoon di ko yeesal, daay ñëw doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas, doon na ko ci suluuk, doon na ko ci jikko. Kon faaw ñu jéem a xam dëgg-dëgg sëriñ bi li mu woote ci biir lislaam. Nag tasawuf la tànnoon di ci dund, te tasawuf mooy xulaasab bi baax ci lislaam. Lislaam ji dara koo jur, lislaam lépp Yàlla la, lislaam joo xam ne bakkan fekkiwu ko, seytaane amu ca yoon, lislaam jooju la tànnoon. Waaye tasawuf moomu dañoo war a xam sëriñ ba mu dikkee daa segg, ndax am ngir la mu yàgg ba mu yaatoo ab rax dugg ca, falsafa dugg ca, ba dugali yëf, ba ñenn jàpp ne ñi ko tëngootuñ ci diine. Moom ba mu ñëwee dafa segg tasawuf bu sell ba, tasawuf al junaydi, nga xam ne mooy li xulaasab la yonent Yàlla Muhammad ak i sahabaam sallallahu alayhi wa sallam doon dund. Loolu la ñu seggal andi ko. Loolu nag jaadu nañu xam ko, xàmmee ko it. Bu dul loolu, buñ ne la ab sufiyanke nga ne waaw, ñu ne la sufiyanke yi dañooy wax nangam, ñooy def nangam, ñooy def nangam, te yow ci biir ñooñ ñay def loolu ak sa sëriñ soo jotewuñ dara, waaye yow xamoo ko, kon mënoo ko layal. Moo tax war nañ ko xam, xam ban tasawuf la sëriñ doon dund, la war teef la ci njaboot gi. Boobu ëllëgee fu ñu taxaw ñu ne Sëriñ Tuubaa suufiyanke la bu wér, waaye suufiyanke juna imaam Junayd du ñoom mooy dund lislaam ci dem gën a selle, tawxiid ju dëkk dëkk, islaam ju sell, ak nag jaamoo Yàlla ci ñaari maqaama, maqaamal mushahada wala maqaamab muraqaba. An taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Sufiyanke tigi ci ñaari maqaama yi lay taxaw, du ko wàcc. Loolu la ñu sëriñ bi indi loolu. Kon faw ñu dox ay jéego ngir xam ko. Bu ko defee mooy tax la ci war a tege man caa tege. Kon boobaa danañ xam ne mbir la moo xam ne it fii taxu koo jóg, àdduna taxu koo jóg de. Ci sëriñ bi daana jàngale ne mbooleem taalibe yi xéewal gi rot seen kaw, ñu defe ne yëf yi daa neex ba noppi. Déedéet, fii ay tool la fa ñuy fayee ëllëg yi. Kon àdduna taxu koo jóg.
Waaye nag fii mooy tool yi nag, fi la ñuy liggéey. Faaw kon ku fi nekk da nga yëngu, ku fi nekk da nga liggéey, ndax mooy tax bu ëllëgee mën a jariñoo. Loolu bokk na ci li jiitu ci li ma jàpp ne war nañ koo xam ci yoon yi ba noppi. Bu ko defee nag tënku ci nag, ndax mbirit mën na la leer nañ nga mën koo jàngale fu ne, waaye ndax tënku ko ca, ndax yaa ngi dund loola, ndax yaa ngi bàyyi xel li sëñ boo xam ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay. Murid tigi amul dara, moomul dara, waaye dara moomu ko nag, moomul dara, waaye dara moomu ko. Loolu mooy murid tigi, loolu la ñuy jàngaloon. Léegi nag kon ñu bàyyi xel ndax ñi ngi dund yooyu, ndax ñi ngi dund loolu. Te dafa laaj nag mbir soo ko bëggee, soo ci bëggee jariñu da nga koy dund. Dangay fexe ba mabaadi yi mu yor, tawjihaat yi muy joxe, ku geesu gis la ca, waxtu wu ne nga ne ci biir di ci yëngu. Loolu bokk na ci li ma jàpp ne sunu warteef la ñun. Aleykum salaam wa rahmatullah. Sunu warteef la ci wàllu jikko, ci wàllu suluk, ak nag ci jëflante. Nga xam ne kuy jëflanteel ku ne danañ xam ne kii kat taalibe Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne woon xam-xam la fay si woon dell, ragal Yàlla lool, wakkirlu ci Yàlla lool, wóolu ko lool, waaye bari yërmande, mën a jéggal ku ko tooñ, moom laa dajeel. Ndax yooyu yëpp feeñ na ci yow, yëbbu na la ko. Waaye bu fekkee nag sëriñ bay sa sëriñ, moom mu bëggoon Yàlla lool, yow nag sa diggante Yàlla la taxut, mu amoon yërmande lool jaamu Yàlla, yow nga ñàkk yërmande ci ñoom, war ngaa seetal sa bopp. Kon loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la ci dundu woote bi, suñ warteef la. Gis nga li may faral di wax, Sëriñ Tuubaa bokkut ak ñi nga xam dañ daan noppi ci nit bind aw kayit ne la seexal naa la wala mu kaalal na demal. Sëriñ Tuubaa da doon defare ba nga jag mu la demal. Gis nga boo demee ci barab acier ngay doon, nit ñi dañuy ñëw di la wuy si te duñ xam leen fi indi, waaye mbaax lañu gis ak njub ak gën, ñu xam ne yaa leen gën, ñu topp la. Waaye mësa bi la wenn kayit ne fulaan seexal naa ko, kenn mësu ko gis. Daay defar ba nga jag rek. Moo tax doomu aadama it noonu, murid yi fu ñu mën a nekk ci àdduna, seen comportement doyoon na ngir xamle kan mooy Sëriñ Tuubaa. Bari na ci barab ñoo xam ne ab yar lañ fi wane ba xëcc ci ay nit. Loolu ku ne ci nun war naa doon yëg kiyam. Foo taxaw rek, buñ xeebee ci yow diine, buñ xeebee ci yow ngor, buñ xeebee ci yow ak mbaax, jàppal ne yow kenn nga nii nii, waaye da nga jëmmal ab woote. Ab woote nga jëmmal boo xam ne nit ñi la xamut, ñi xamut woote ba te xam la yow, yow ci yow la ñuy xool. Noo mel rek pour ñoom noonu la mel. Moo tax mat naa bàyyi xel. Kon fexe ba di ko dund ba nga xam ne foo dem jërul nga naan kenn man ab murid laa, taalibu Sëriñ Tuubaa laa. Koo jëflanteel mu xam ko, bu jaamu Yàlla jotee jàkka ja xam ko, alal ji ngay liggéey bu génn asaka jotee mu yëg ne taalibu Sëriñ Tuubaa nga nag. Sëriñ Tuubaa daawul nangu ku ñàkk génne asaka. Kon li la war nga taxaw ci taxawaay bu rafet. Benn bi ci des it mooy woote bi nag, mbokk yi, ñu fexe ba mu tasaaroo. Woote sëriñ bi tasaaroo guddi, mbokk yi. Fii ci Sénégal am na fi ay barab yoo xam ne xamuñ ko, xamaguñ ko. Fii ci Sénégal naa ko faral di wax, xam ngeen ne Màggalu Tuubaa bi ñu fi tàmbalee def ay karawaan. Waaw, am nañu naan daf daan ko waajale màggal di dem ci dëkk yi. Am na ci boo xam ne Fuuta la kilifa yi demoon, booba sëñ Moodu Mbàkke Si mi ñu xam suñu mbokk moo ko jiite woon. Wàcc na ci barab ay nit naan ndax kii mooy sëñ Tuubaa. Fii ci Fuuta gii nga xam ne fa lañ bàyyi ko barki dem. Man mii dem naa ci dëkk boo xam ne kilifa gu ñu xam fii ci réew mi mooy seen sëriñ. Fu jege la, waaye xamuñ dara ci sëriñ. Ba ñu nuyoo la ilimaan ji daal weesuut ak ñun lu dul jaar naa barki démb ci jumaa ji jëm dëkk sàngam. Ba ma gisee jumaa laa xam ne kii jullilu na, kii jullilu na. Kon ba tey mi ngi jàpp moom ne kon daa gis jumaa ji door ne kii kat daana sàkku, daana sant nit ñi julli. Kon woote bi tasaaroo gul, mbokk yi. Loolu nag responsabilité ñëpp la ci fexe ba lu amee njariñ nii, baaxee nii, gën a nii, mën a defar àdduna, di jagal àllaaxira, ñu tëj ko ci as ruq di ko jariñoo. Wax dëgg Yàlla tuuti na ci loolu. Bi ci des nag, woote googu nag ngir tasaare gi dafa laaj lu bari, ndax ci biir woote gi day ànd ak nag jubbanti.
Am na ñu bokk ci yoon wi di ko tasaare, waaye nañ koy tasaare du ni, ndax dañuy waxal sëriñ bi du loola, fañ dëkkal sëriñ bi dëkk fa. Man naa am du bon, waaye ñàkk xam la. Ndax léeg-léeg ab xarit bu xamut mën naa yàq loo xam ne am noonu du ko yàq. Yooyu yëpp nag ñu fexe ba mucc. Kon faaw ñu bàyyi xel loolu. Bi ci des it nag, bañ koo xatal. Nañ bañ a xatal yoon wi. Yoon wi, mbokk yi, amul couleur, du nit, du yoonu nit ku ñuul, amul jins, du yoonu ay africain, amul barab, du ay affaire bawal bawal. Ci ñu bari ci nag léeg dañ koy tënk ci nit ñi. Xam nga Sëriñ Tuubaa bokk na ci liggéey yi gën a jàmbaare ci liggéeyam. Ba mu ñëwee daa xàmmee moom xam-xam ak diine ak culture, da ko teel a xàmmee. Ba mu jël ci diine, diine jël la jël, bàyyi fa culture ba. Moo tax mu doon jullit bu mat sëkk, waaye di sol col gi mu baaxoo woon a sol, diisu ko xàmmee ci yeneen. Ñi xàmmee loolu jafe nañ fi ne tey ci àdduna. Nit ñi dañoo seetlu ko ñaari kuréel: ñi doon jàng arab, bu ñu noppee ay naar la ñuy doon yu ñuul; ñi doon jàng tubaab, nopp nekk ay tubaab yu ñuul yor si, ndax jëluñ xam-xam, waaye dañu jël seen aada, seen culture. Sëriñ bi nag daa teel a xàmmee loolu moom. Ci diine ja, xam-xam ba la jël, pas-pas ba la am njariñ, waaye la ca des di aada nag bu bàyyee leen ko, jël aadaam, ndax aadaam daqoon di wut ak diine. Moo tax ñu itam buñ xatalee fii, jàpp ne ku jëbbul rek daa war tàmbali sol caaya, dégg nga, wutum laafa, dégg nga, di lekk cere, di naan kafe, door nekk murid. Déedéet, am na ci ñoo xam ne seen tabiya dégg wutooyu. Nañ leen jàngal lislaam. Lislaam daa wax nu ak col di mel: na muur yaram wi, ba mu yaraax, ba mu gàtt, ba mu xat, ba mu dang, bu mu nuru caru yéefar. Leneen loo sol te mucc yooyu rek baax na. Waaye léeg-léeg nag bëgg a géttan nit ñi soppiku, da nga leen a woo ci culture boo xam ne Sëriñ Tuubaa mësu koo jàngale waale. Loolu jar na bàyyi xel. Kon nañ leen jàngal mabaadi yi mu leer leen. Waaye kenn ku nekk la nga doon dund, bu fekkee dëpp wuute wut ak lislaam fii ak bu ñu bëggalee seen bopp nag bëgg laa roy, loolu seen mbir. Waaye bu leen ci woo, bul jàpp mukk ne leen murid gi moom faaw da ngay sol caay. Yooyu jàpp naa ne bokk na ci li ñu war a jàppale sëriñ bi ci woote bi. Bi ci desit, ndaje yi am ñu jariñoo ko, di créer sax ay ndaje ci àdduna ngir lan? Ngir jàngale sëriñ. Màggal yeeg cant yeeg yépp baax na, waaye fexe ba di ko yaatal, di ci woo ñeneen, buñ dëkk ñu xamal leen sëriñ bi. Nekkoon naa ci barab di jàngale ay xale yoo xam ne boo leen ubbilee sa bunt dañ la wax lu ne. Am ko mosalaat ne ma woowee ustaas, yéen léegi rek ngeen tàmbalee yitte woo xam-xam, waaye bu njëkk moom daw leen jàng. Am na ay nit ñoo xam ne jamono dañu loo gëmloo nit ñi ne leen murid yi amuñ xam-xam, duñ jàng, ñoom daal seeni sëriñ la ñuy jaamu, nangam nangam. Waaye ku fi dajee barab toog tuuti, dangay gis ne la nga doon dégg dara wéru ci. Te jubbanti mbir ci noonu nag mooy yoon wi gën a gaaw. Moo tax yu mel noonu it jàpp naa ne am na solo, fexe ba muy tasaaroo di leer ci boppi nit ñi, ñuy woote ay ndaje di leeral sëriñ bi lim nekkoon lan la, lim taalif ci xam-xam lan la, lim fi bàyyee ci jeexiti diine lan la. Foo xam ne tey boo fa doon dem di laaj diine, mbokk yi, lu ko symbolisé, ay daara, ay jàkka, Sëriñ Tuubaa ko fi gën li moo ko fi ëppale. Loolu Yàlla dogal. Téere xam-xam yuñ taalif ci taalifal Yàlla moo ko fi ëppale. Kon waaye buñ melee ne amut, amu ko. Dem naa ci barab ànd ak sëñ Ahmad Badawi hafizahullah, bokk na ci dañu gënoon a metti. Saa buñ nuyoo nit mu ne Sénégal, mu ne waaw, mun la xanaa taalibu sëñ diw nga, keneen lay tudd. Maanaam ñoom xamuñ sëñ Tuubaa, boo leen sëñ Tuubaa ñu la kooku mooy kan. Te kooka aggut sëñ Tuubaa ci wax mbokk yi. Loolu mooy Yàlla dogal. Kon am nañ aw sas wu rëy ci yóbbu woote bi. Yóbbu googu nag kon laaj na profitoo ci jataay yooyu di wootee jataay. Nit ñi jamonoy communication lañ toll, waaye bu ñu wootee nag ñu wax leen lu leer, jàngal leen sëriñ bi ci ni mu doonee sëriñ bi lu leer, pas-pasam, tawxiidam, lislaam, li ko lislaam jaraloon, lu ko boolee ko noonam, lan la réaliser diine, bàyyi ko fi. Sëriñ Tuubaa nga gisee kër goo xam ne boo fa duggee rek xam ne këru diine la. Léegi la soppi ko, waaye bu njëkkoon dëkk yi, saa boo dikkee ci kër jublu fa buntu kër ba féete, bu julli jotee mën nga kabar julli. Dañ doon rëddaale kër yi mu jublu xibla. Xëy na jamono dox na ba bàyyeetuñ ko xel, waaye mag ñëpp noonu la ñu doon tabaxee seeni kër. Kon lépp da ko doon diineel.
Sa teg fële aada, lépp lu aada doon def mu teg ko fa, ñu ñëw samp diine, liggéey ci liggéey bu toll noonu. Àdduna fi kenn xamul, ñun xamuñ ko. Loolu aw sas la mbokk yi bu rëy ci ñun. Boobaay nag kon fexe ba téere mi yii mu fi bàyyi nga xam ne mooy ndono li, nee ne kanzil kitaabul xadis wal adab, te loolu daf ci téere yi, ñu fexe ba téere yooyu nag ñu jot ci. Bi ci njëkk mooy faw ñu diraasa ko, jàngat ko, liñ ci war a leeral nit ñu leeral leen ko, lu ci mat a saraa ñu saraa ko, tekki ko ci làkk yépp, yóbbu ko fépp. Ndax sëriñ bi moom jërul campagne fenn. Misaal Masaalikul Jinaan, bind ko mu leer ci làkk, jox ko nit ku nar a baax, fu mu ko liire baax, fu mu ko liire it xam ne kii nitu Yàlla ku jokkoo woon ak boroom la. Waaye bu ko gisul nu mu ci jariñu. Kon ñun sunu sas mooy lim bind nii ci xam-xam ñu bokk fi, nit ñi mu yar tey nga xam ne kenn koo ci jàngat ak dundam, maa ñi lay jox ci taarix ay lañ def ciy baax, kenn ku Sëñ Tuubaa boo ko kiyee da ngay yëg ne day mel ne kooku daanaka amul solo, waaye ñooñu ñëpp ne fii di nelaw, kenn xamu leen. Loolu liggéey la, aw sas la wu ne ci suñ kanam, yóbbu wooteeb sëriñ bi fépp. Magam ñii liñ liggéeyal lislaam, ñi mu taxawal ñëpp, ñu fexe ba nit ñi xam leen. Dëkk yëpp ngeen di gis ñu taalif yu dul jeex, di woote ay ndaje yu mag, ay colloque ngir Cheikh diw liggéey bu ñu liggéeyal lislaam. Nga fekk Sëriñ Tuubaa am ci loolu ab lim bu dul jeex, kenn ku ne ci barab dafa lu ñëpp yi soow, waaye kenn xamu leen, ñu ngi tëdd di nelaw. Boobaa nag waajal ndaw ñi laa jàpp ne mooy yoon wi ci gën a gaaw. Jàngal leen diine ji bañ xam ko, yar leen te bañ gëm ko, yar leen nag. Ñi ngi yar ci xel, di yar xel mooy jox ko xam-xam, di yaru yaram, di ko tàggat ci liggéey, waaye yaru ruux nag yaatootul léegi. Te Sëriñ Tuubaa nag loolu ko fi indi, tarbiya bil himma la ci jiitu woon, yar ruux la woon. Kon faaw ñu delloo si loolu ak nit ñi di jokkoo ak seen borom ba fu ñu mën a nekk ci àdduna nuru Sëriñ Tuubaa ci duñ ragal ku dul Yàlla. Léegi nag ñu bari ci nit ñi lu ne mën nga ci yëngu, waaye bu ñu xoqtal rek nga dellu ginnaaw, ndax jàpp nga ne kon am na keneen ku mën a def dara ku dul Yàlla sa borom bi la bind. Sëriñ Tuubaa ci biir ay noonam la nekkoon, ay quartier wër ko, ñëpp di noonam, mu samp ay bantam, bu tisbaar jotee mu noddu ca kaw. Am na fi ñoo xam ne barab yi bu ñu fa nekkee ñemewuñu julli. Loolu mbokk yi, ana ñun ak moom? Ku ne ci noonu loolu na ko laaj boppam te jéem cee xool ndox. Kon tàggat ndaw ñi, yar leen ba ñuy xam diine ji, xam yoon wi, di ko dund, waaye nag waajal leen ci ay jumtuwaay, làkk yépp ñu jàng ko, formation yi wat ci nu ñuy jaxasoo ki nit, nu ñuy jàllalee message, nu ñuy communiquer bañ xam ko, tas leen ci àdduna. Kër Sëñ Tuubaa yeeg yi mel noonu ci àdduna yépp mu nekk ay centre culturel yoo xam ne ku fa dem sa diine leer la, sëriñ bi leer la, di fa woote ay colloque, di yee nit ñi, di xool li sëriñ bind, xew-xew bi xew ci barab yooyu mën nga caa génne ci mbindum sëriñ bi ay solution. Jafe-jafe yu àdduna am rek, nit ki fa mu nekk mën naa jël ci mbindum sëriñ bi génne ci ay solution jox ñooñu. Loolu bu amoon incha allah dana yaatu. Ay kilifa daan na ci dox, Cheikh Ahmadou Mourtada hafizahullah radiyallahu anhu, xam nañ ne liggéey liggéey bu rëy ci tasaare kër Sëriñ Tuubaa yu bari, daan na yóbbu ay borom xam-xam. Sëriñ Maam Mor Mourtada mi ngi ci, waaye dafa war a yaatu. Dëkk àdduna yépp war a am loolu tey. Kër yoo xam ne boo fa demee tey, looy laaj ci Sëriñ Tuubaa ci làkk bu mën a doon ñu jox la ko. Loo mën a làkk rek boo dikkee ñu jox la. Ndaw ñi fi nekk tey, macha allah, suñu borom daf ci dëkk bi ku fi jàng xam, daf barke ci seeni xel, ñu bàyyi leen rek ñu nelaw. Ñi ci góorgóorlu jàng ba ñëw, bu ndikkee dañuy nelaw rek ndeysaan. Kon waajal leen, yóbbu leen ci barab yooyu ñuy wooteel sëriñ bi. Jàpp naa ne liggéey bu gën a ñor loolu amu fi. Am na yaakaar baax nag ci mu jàmmoo Cheikh Ahmadou Khadim bi Cheikh Mamadou Mountakha taxawal, ndax yi may wax yépp ay buntu la ca. Fan yëre ñuy waaj a ubbi institut bi nga xam ne ay langue lay jàngale. Yow mel noonu ay buntu la yoo xam ne na ci ndaw ñi dugg jàng ci ba xam làkk yépp, waaye ñu waajal leen nag yóbbu leen. Loolu daal mooy li mu doon joxe, di jéggul di baal wax nag. Bu leeree alhamdulilah, bu leerul nag ñu jégal ma ko. Waaye daal jàpp naa ne lii fi ñu toll ñun, sas suñu sas ñun, ku ne ci noonu, bu ci kenn génne boppam nag, bu jàpp ne sëriñ bee ko war def, yow soo yoon newu ci. Kenn ku nekk da ngaa am masuliya ci ni nga toll. Ni nga toll amu masuliya. Ki gën a néew ba ci ki gën a mag ñëpp ko am. Bu ku nekkee taxaw ci masuliya rek, incha allah dana baax. Loolu nag ñu ngi Yàlla dimbal ci. Te it Sëriñ Tuubaa ko yomb wooteel la, koo xam ni wanal nit ñi rek ni mel, bul ci yokk dara. Maanaam mboolem yi ñuy wax di ci yokk di sos ay xisa, jëru ko. Sëriñ Tuubaa jërul sosal dara. Waxal ko lim daf, waneel ñim defar, waneel lim bind, doy na ndam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci kàddu yu am solo yooyu jëmoon ci tomb bi ñu doon waxtaane, mu jëm ci wooteb sëriñ bi ak ni mu daje àdduna bi. Ci biir waxtaan wi ci Sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad agsi ci jataay bi, ñu ngi koy dalal bu baax di ko ziyaara Mbacke ak mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi yépp. Waxtaan wi am na solo lool Mbacke, leer na lool sax, tënku na ca rafet na lool. Kon li ngay wax bu leeree nangam, bu leeru nangam, bu leeree ji rek nañ ci yem. Kon wax dëgg Yàlla leer na lool ca jariñ na it nag, ubbi na ay bunt yu yaatu yoo xam ne xeltukat yi danañ ci mën a joyal seeni xel ngir mën cee war a jariñu, war cee mën a jariñe it nag insha Allah taala. Xam naa lu jiitu commentaire bi ñuy sàkku ñu def ko ci, dafa mel ne kii dafa am benn laaj bu fi ñëw. Mu ne oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane am koo xam ne dafa amoon ak juróom, xëy na suul ca gétt ga loo xam ne ko ca sàcc day faatu. Léegi bu ca kenn sàccee faatu ca, ndax dana ab àq ca faatu kooku am déet?
Ci lislaam moom day tere tooñ, waaye day tere it fayu gu ëpp tooñ ga nag. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Nit sàcc la nga rey ko moom, xam nañ ne fayu ga ëpp na. Jàpp naa ne yooyu jëru ko, ndax njabar la te njabar daganu. Loolu ñu koy def ak njabar la. Ab jullit nag du dimbandikoo njabar, na dimbandikoo Yàlla, yaakaar Yàlla. Doomu aadama liñ ko sàcc alal sàcc, boo ko ñàkkee fi ci àdduna it pertoo ko. Maanaam gëm Yàlla bu dëgër li tax mu am solo. Gis nga bu ñu sàccew sa alal leer na la pertoo, waaye di ko sàcc, sàcc du rees. Yow mal xiyam dana ko indi sa kanam, te foofu lañ ko soxla. Loolu bu ko nit di xalaat, sañ ngaa def nag pexe àdduna yi dagan ngir aar sa alal, waaye yem ca. Ndax sunu borom yonent bi salaam noonu na lu mu xaraamal ci yéen defu ci seen saafara. Dafa xaraamal njabar, kon kenn du ko saafara, kenn du ko faje fay ab sàcc, kenn du ko fay leneen. Loolu jullit da ko war a xam te jàpp diineem, gëm ko, xam ne ki la sàcc alal ju la lew nga moom sàcc mën na la gàllankoor fii ci àdduna ba jëriñoo ko, waaye bu yomal xeamee lépp la lay indil, te foofu la gën a baaxee.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, kon loolu it leer na nañ. Xam naa loolu mooy la sëriñ bi doon wax sëñ Maxtaar Bintaloo ne ko xëccoo bu mu la fekk ci lenn, xëccoo bu mu la fekk ci lenn. Loolu ñu ko jëlee ci làmmiñu Sëriñ Modou Rachid Ndiaye. Nee na sëñ mu bañ da ko yónni ci sëñ Maxtaar Bintaloo. Nee na ba mu àggee, nee na boobu waxtu ginnaaw timis la. Nee na ba mu àggee mu ne ko kuy sa baay? Mu ne ko sëñ ma bañjee ko jabal la. Mu ne ko yaa ko baax baay. Kuy sa yaay ca soxna yee? Mu ne ko soxna Anta Bal la. Mu ne ko baax nga ndeyit de. Nee na benn naaru gànnaar bu fa nekkoon ne ko tege na ko yaa baax. Mu ne ko wóoraguma di ndeyam ak baayam daal xam naa leen, waaye moom mi xamu ko. Nee na foofa sëñ Moxtaar Bintaloo wax na fa ne sama waaja nga xam ne, wax ju doy waar la nag, dane sama waaja nga xam ne fu ma toll toll fa ak moom ba fii ma soonu, ndax sama waaja nga xam ne fu ma toll toll fa ak moom ba fii ma soonu, neewoon na ma Moxtaar xëccoo bu mu la fekk ci leen, ndax li nga xëccoo benn nga moom ko wala nga ñàkk ko moom. Bu dee moomoo ko alal jàmbur deesu ko xëccoo, bu dee yaa ko moom it jërul xëccoo, ndax ki ko jël ci yow dana la ko jox benn mu dana dem ba ci yàgg mu ne la ay lii yéwén lii sa alal la, bu la ko joxut fii ci àdduna dana la ko jox àllaaxira gën ko gën a soxlaa. Mooy kon fet li sëriñ Mbàkke doon wax léegi. Sëñ bi waxtaan wi am na solo lool, mu jëmoon ci tomb ni nga ko waxee léegi, mu daj àdduna woote Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, mu indi ci cëslaay yi tax muy yu daj àdduna. Benn mooy teg gi mu ko teg ci xam-xam bu leer boo xam ne amul xel mu rafet mu ñuy wax mu ñuy gaaral woote sëriñ bi nga di ko wan gannaaw. Amul mel ni xel mu rafet moo xam ne danañ la woote sëriñ bi wax la ko nam ko wootee nga di ko wan ginnaaw, ndax da ko teg ci xam-xam bu leer nañ rafet. Ñim doon tàggat ci loolu leen doon tàggat, yar leen, defar leen, wax na ko ci biir, tàggat leen ci ñu nekk ñoo xam ne dañuy liggéeyal nit ñi ca duñ ci seddu dara. Woote bi moom mu ne dafa nekk borom njariñ lu ànd ak lor. Loolu la ñëpp bëgg, loolu ci ñëpp bëgg. Sëriñ bi mu wax ci biir sëñ Mbàkke wax ne sëriñ bi dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul woote boppam, amul woote boppam, woote yonent bi sallam la doon tasaare, moom la doon fedd li, moom la doon Yeesalaat ngir nit ñëpp jot ci. Woote boobu nag dafa daj àdduna bi moo tax. Woote bi dafa daj àdduna bi moo tax. Amul mboolem yi nga xam ne ñooy digale aw nit wala ay xeet wala ay askan, digalewul woote boobu. Maanaam woote bi amul ay frontière, amul kii africain la, kii asiatique la, kii européen la, kii américain la. Woote bi amul loolu. Woote bi amul ay frontière ci biir continent yi, frontière continentale yi amu ko, waaye ci biir frontière yi ci boppam amul ay amu ci ay frontière, amul kii ab Gambien la, kii ab Sénégalais la, kii ab Malien la. Woote bi ñëpp ci bokk yam. Woote bi amul xeet yu tàqale, kii allemand la, kii français la, kii tukulóor la, kii wolof la. Woote bi amul loolu. Woote bi amul langue bu ko yilif, boo xam ne benn langue, kii làkk langue sàngam moom moo ko moom, déedéet, amul gox. Kon woote bi day mabbu mboolem frontière yi, mboolem frontière yi. Nga xam ne kon jullit bi nekk Sénégal, ni nga xam ne tey moo jullit ba nekk Arabie Saoudite ak ba nekk Moyen-Orient ak ba nekk Amérique, benn buuma leen lëkkale, muy Alxuraan ak sunna. Woote Cheikhul Khadim yi doon la mel, amul lu koy lëkkale. Ci biir sëñ bi wax na ko sànq, bi mu yeesal taalif yi gaa yu baax yi it ñu nekk ci ñoom, am na réserve booy am ci sa moroom ngir jël mbiram, ngir wuute ak moom ay xalaat, ngir wuute ak moom ay gisin. Ci misaal, ci mazahib yi, moom bi muy ñëw dafa, bi muy yeesal, wax na ne mboolem mazahib yi ñooy samay mazhab. Maanaam tënk du caagi ne dama naan la mazhabu Malik rek laa nekk ba tax lu mazhabu Abu Hanifa wax ma teg ko fële, wala Shafi'i wax ma teg ko fële, déedéet. Mazahib yi nga xam ne da doon tàqale nit ñi ba tax am ñoo xam ne duñu jariñoo waxi mazhab sàngam, Sëriñ Tuubaa ni ko foofu. Moom dafa mabbu loolu, gis na fépp fu njariñ nekk rek, fépp fu xam-xam nekk rek, da koy jël indil ko askan wi, tegal leen ko taabal. Ci biir loolu it, yi nga xam ne ñooy tàqale ci wàllu ak sëriñ ak sëriñ, mu wane ne moo dem mboolem sëriñ si ngeen jàpp ne yéen seeni sëriñ ñooy samay sëriñ. Samay sëriñ mooy Cheikh Ahmad Tidiane, samay sëriñ mboolem ñi ñu tudd daal ci tënk bu gàtt, ndax bañ ngir gañ waxtu bi. Am fu la ju toll ni ki it nag mooy lum la nettali, maanaam bu demee ba ay wuute am ci ay mbirit, bu la nettalee ba noppi da lay wax ne man nag maa ne di lu am solo. Maanaam nga xam ne nekkul nag al toppe rek noonu, déedéet. Da lay wax ay mbir, bu la waxee ay mbir ba noppi du la bàyyi sa xel nga gëlëm. Yow mi nga xam ne xelam doy na la, pas-pasam doy na la, léppam doy na la, dana la won yoon wooy jaar, dana la nag man nag maane nga xam position kon ci wuute yu métti yi. Xam nga léeg-léeg dañ lay jox ay, boo demee ci motor say xalil ci misaal, li shaa'ir ba waxoon, xawlaani fil xalili Bamako, lu ñu ko waxeeti, xawlaan wa haaka bihi qul dalaqu balun taraddudun jalun xilaafu hada alladi qad qalu aslaf. Maanaam qul taawilaani, dane woon qul taawilaani fil xalili Bamako, xawlaan wa haaka bihi qul dalaqu balun taraddudun jalun xilaafu hada alladi qad qalu aslaf. Maanaam li nekk ci taawilaani ci xalil, li ci nekk ci xawlaani, li ci nekk taraddud la lay indil. Moom nag sëriñ bi moom lu mu la indil la ci indi position, ne la man nag maa ne nangam, nga xam ne doo jaaxle. Kon man boo bëggee ànd ak sëñ bi, fan moo ci position di am. Kon loolu moo tax ba mu mën a màbb frontières yi, man koo jaar fet yëpp. Ñi mu tàggat yar leen it, wax dëgg Yàlla looloo am, mooy fu ñu dem ñu accepté leen. Adduna bi ñi ci génn ñëpp xam ne nitu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mooy daayira yi, murid yi fu ñu nekk ci àdduna bi, fa gën a sori ci àdduna bi, fa gën a jafee nekk, fa gën a ñàkk xam ak dajaloo, murid dañ fay dem di fa def seen màggal yi. Mais bu ñu leen sécuriser benn yoon ñaar, danañ xam ne ñii ñoo am problème. Ñëpp xam nañ bii doog a tàmbali nekk Italie, amoon na jafe-jafe lool. Saa bu ñu tàmbalee seen dara, nit ñi ñëw wër leen. Waaye ñoom bi ñu demee ba seetlu, dañoo seetlu rapport yi ñu doon def, dañoo wax ne ñi daal weesuwuñ leen moom. Bu ñu dajee, danañ dajaloo di def seen yuuxu yooyu, muy jàng yi jàng, danañ kuréel di jàng seen i jàng, jàng, jàng ba noppi def seen i bernde, ku nekk lekk, ñu xéewlu, ña ca des tibb yóbbu seen i kër, waaye amuñu problème kenn. Nga ne boo leen rapport yi ñëw ci ñoom, loolu lay doon. Nga ne kon ñii nitu jàmm lañ. Léegi nag sëñ bi daanaka bi laa dara leen jooju seen nga màggal yi ñu def ci bitti réew, bu ñu ko def mu nekk, amal na leen fa njariñ, amal na leen fa njariñ. Maanaam mooy am na ci ay, ci misaal Texas ba ci màggal gi weesu muy Dallas ci Amérique, xale ya nii gaa yi def ci koor ji di kar nit ñi di leen jox ndog yi, noonu lañ doon def américains yi. Nga xam ne dañ koy waajal, defar ci li ñu war a def yépp, jox loo xam ne xam nga ñoom li ñu dem dañ ko denc seen frigo yi, nga xam ne dañuy dund ay fan, mën nañ cee Lijjanti. Maanaam nga xam ne fi saase boole ko nag ay bouquin yu ndaw, brochure yu ndaw yoo xam ne dinañ xam ne ci ñuy defal lii lan la, lan moo sabab suñ lii, di lu am solo. Loolu nag mooy li nit ñi war a gën a jëm, mooy nan lañ koy tasaare, ñun lan moo ci war. Ndax sëñ bi wax na ko, dese naa tas dëgg. Aju 2011 wala 2012, Madina jëlee naa fa téere boo xam ne lu jiitu may dem, mbokk yi fa nekk dañ maa waxoon lu ñu mën a dagale ci lenn luy tegtale ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni mu doon dunde alxuraan ak sunna, ni mu doon dunde tawxiid, ni mu fonke doon sasam, lu ñu ci mën a indi ñu indaale ko. Ñu indi ko benn professeur bu nekk jaami islamiya, fekk mu bindoon benn téere boo xam ne mi ngi ko tudde al mutanabbi'una fi hadha al asr wa xataruhum ala al fard wal mujtama, maanaam ñiy woote ak nubuwa ci jamono ji ñu nekk ak danger bi ñu nekk ci société bi ak nit ñi. Ci biir loolu bi mu agsee Sénégal, fu nekk muy wax ña fa doon woote ak yonent bi, mu agsee Sénégal ñett la fi tudd: Serigne Touba, Maam Limaamu Laay, Njaay Moodu Birando. Ñett ñii, Njaay Moodu Birando ndaw su nekkoon Ndar, ñett ñii la tudd ne dañ doon woote ak nubuwa. Bañ demee ba yut ko document yañ ko yut ci Serigne Touba daal, dafa wax ne jëleel naa kii woote wut ak nubuwa, waaye kii moom da doon défendre pas-pas yonent sallam, nga ne bu ma demoon bay bindaat danaa xam ne may bind. Ba ñu indi ko fii kilifa gu mag, ba ma ko indee mu ne ah yéen de am ngeen liggéey naa. Ma ne ko sëñ bi, lii du suñu liggéey, lii du suñu liggéey nag bàkk bal, wax dëgg Yàlla lii du suñu liggéey de. Maanaam lii am na lu feeñ ci lii mooy lan? Mooy Madinatu Munawwara ga yonent sallam nekkoon, Sëriñ Tuubaa dundam jëpp mu jeex ko ci yonent sallam, waa Madina di am pas-pas yi ci yonent sallam, am na lu mu firndeel, mooy liggéey bi des na. Lu mu firndeel mooy liggéey bi des na. Kon loolu dañoo war a gëm ne ñun dafa am lu ñu ci war, maanaam bañ a toog rek ne nag mbir yi day baax, mbir yi baax na, jeex na, mu daal jeex, déedéet. Loolu mboolem mag ñi bi Sëriñ Tuubaa dafa amoon stratégie bi nga xamee ne tubaab yi gàllankoor nañ ko, day wax ne ñëpp a wax, mais tubaab yi réussir nañ ci ñoom. Léeg-léeg boo ko waxee dañ naan la bul waxat loolu. Tubaab yi am na côté boo xam ne réussir nañ Sëriñ Tuubaa. Xam nga lu ñu réussir mooy Sëriñ Tuubaa mi sañtoon Daaru Salaam, ba mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, jógee Mbàkke Bawol ñëw sañc Daaru Salaam, jógee fa ñëw sañc Tuubaa. Buñ ko gàllankoorut woon, bàyyi ko ba lu mu def li mu bëgg a def, kon danga xam ne geneen Sénégal lañu gis. Kon li ñu naan ay nangam pour cent ci ay leneen du fi nekk, Sénégal yépp julli lañu doon, amut fu muy bàyyi, amut fu muy bàyyi. Kon nag diggante 1895 gi ñu ko gàllankoor ba 1927 ngay wax, diggante boobu yépp ñu téye ko, bëggatuñ mu def loolu, ndax stratégie bi mu doon tëral. Kon am na luñ gàllankoor ci moom, waaye moom ci am xelam ak matam ak ñawam, xoole bi muy dem ci géej gi, mënoon na ne kat damay tas daara ji, ne ñëpp toog xaar lu Yàlla dogal baax na. Déedéet, def loolu. Ñi mu waajal ba wóolu leen, xam ne li nekk ci ñoom nekk nañu, ne leen na projet bi continuer, maanaam mbir mi ne continuer. Moo waral Mam Cerno bu doonoon tey sëñ dafa téyel Sëñ Tuubaa yoon wi ba mu sëñ bi ñëw mu ne ko fii la yemoon, nii nga ma ko dénk woon, joxaan naa la ko mu doy. Waaye da cee liggéey liggéey boo xam ne mboolem ñi njëkkoon ñi war a jàng jàng nañ, ñi war a yar yar nañ leen, ba mbir mi mën a tasaaroo. Moo tax bi Sëñ Tuubaa bi ñu ko indee Gànnaar, jële ko Gànnaar ñu indi ko Ceyeen, jële ko Ceyeen indi ko Njaareem, téye ko ci benn barab, mu xam ne kon léegi amatul lu mënatul a génn. Stratégie bi mu def mooy lan? Mooy ñim yar defar leen, mu décentraliser leen, ñu génn nekk ci moom, mu def ko ci, mu defoon ko ci ñoom, ñu koy tasaare ci gox yi. Ñu ne Sénégal plus de 571 villages ñu ngi fi, 571 ci ay dëkk yoo xam ne murid ñoo ko sañc ñu ngi fi. Loolu mooy décentralisé, mooy kon mbir mi na tas, na tas, na tas. Dangay faral di wax ne bu fekkee woon jamono communication, loolu sama gisin la, sama gisin la. Waaye dama ne ka nga xam ne saa bu masaan julli ba noppi, bu masaan am occasion bu ndaw ci luñ laaj, du yamale ci ku ko laaj, danaan nañ ma wool fere ñu daje communiquer ak ñoom, di communiquer jamono ju nekk. Bu fekkee woon jamono communiquer yii de, yaakaar naa dana def ay communication de presse yu bare bare. Ndax lan la? Mooy message bi la bëgg mu jàll ca nu mu gën a tasaaroo moo ko gën a yitteel. Moo tax jamono yi nga xam ne mooy jamono yi mbooloo mi bari, fu mu jullee ba noppi, ku dem Njaareem gis nga ko barabam ba nga xam ne fa daan rëdd rëdd di tomb tombam ya. Boo ko masaan laaj ab laaj mu woolu ci nit ñi. Ci misaal, dafa toog toog ba ci yàgg mu dégg ku tudd Damel Samba Lawbe, mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko yow yaa fi tudd buurub àdduna bi sama kër? Mu ne ko waaw, loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke, xanaa nekkoon suñ xam-xam yi ñu baaxoo waxtaan rek. Mu ne ko cey sa xam-xam bi li mu fi mën a yàq kërëy, sa xam-xam bi li mu fi mën a yàq kërëy, wool ma fere yi ñu daje. Mu woo fere yépp ñu daje, mu ne ko bis tey dama leen bëgg a xamal lan moo tax Yàlla suñu borom bind làmmiñ. Dal na ko ñeenti yëf rek moo tax Yàlla suñu borom bind làmmiñ: jàng alxuraan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digle aw yu tere am safaan. Ku ci weesu ñeent yi nag, yaa ngi fekk ku mel, yaa ngi mel ne ku fekk junjungu buur, ne ko yow mi tudd buur bu àdduna, xanaa xam nga junjung? Mu ne ko waaw. Mu ne ko luy junjung? Mu ne ko mooy ndënd mi nga xam ne bu buur soxlaa moom lay wootee. Mu ne ko yaa ngi mel ne ku fekk junjungu buur bu mu fekk denc ca wanagu biiram, nga yóbbu ko ba ci digg pénc mi nga di ko fa rëkk.
Bu la buur jàppee lam lay def du ko def loo kenn, moo ko defal boppam. Ne ku weesu làmmiñ ñeent yi, bu la Yàlla jàppee lam lay def du ko def loo kenn, moo ko def boppam. Xoola communication bu dal bi, mënoon na ko rek lii nga xam nag mën na ko wax lii, waaye daan wool ma fere yi ñu daje. Mooy kon moom ni mu daan doxee, dafay wax ne même bi mu jógee ci géej gi, mën naa def direct Touba de, mën naa def direct Darou Salaam, mais plan communication bi mu yoroon ci jógee ci jaar ci ay dëkk di jaar ñëpp, avant mu egg ci Darou Salaam, Sénégal gépp yëg nañ ne kañ yóbboon ci géej gi ñëw na. Maanaam communication la dafa am, dafa sëñ bi dafa damay wax ne wallahi bu dee wilaaya ga, bu ñu jëloon wilaaya ga teg ko ne, jël la nekk ci moom ci naw yooyu teg ko ne, jël nit ki, li nekk ci moom ci xel, li nekk ci moom ci jom, li nekk ci moom ci fulla, li nekk ci moom ci fit, li nekk ci moom ci organisation, néew ci kenn. Lépp nag dañ koy wàññi ndànk-ndànk. Maanaam architecture dong, boo xoolee njaareem, ñu tiimal këru njaareem geeg, da ngay xam ne kii keneen la woon, keneen la woon. Maanaam amul lenn lu doon pëccaxoo, amul lenn lu doon jaxasoo. Moo tax kooku nag, mbokk yi, ñu am ko nag, war nañoo fexe ba àdduna bi xam ko. Te nag njariñ li àdduna donc dafa sëñ ma bàññi nee na dana ko ma bàññi, boo bëggee xam ku ndeyam liggéey ca doo sonn, nooy def? Nee na mën a tekk, mu ne ko da ngay toog sama buntu kër rek, ku la romb dugg rek xamal ndeyam liggéey na. Ndax kii fii ku fi ñëwul ngir sa ëllëg it war fee ñëw ngir sa tey jag. Moo tax Sëñ Tuubaa bu ñu ko jàngalee, même ki nga xam ne sax gëmul ëllëg sax mën na cee jariñu ci àddunaam, ndax xam-xamam, maanaam waxtaanam. Xoole ci misaal, menn misaal laa ci joxe ci wax yooyu. Daa am ku ñëwoon ne ko: "Mbàkke, damay yaxantu ca bëggum koom." Moo ko: "Da ngay yaxantu?" Mu ne ko: "Waaw, ca bëggum koom." Mu ne ko: "Ku yaxantu ca bëggum koom nii ngay def, da ngay jaay lu nit ñi bëgg, di ko jaayee fu ñu ko bëggee, ca yombal njëg." Mbokk yi, maanaam seen nga marketing ba léegi, les 4 P de marketing weesul loolu. Ginnaaw produit, place, publicité, prix, 4 P yi ñooy marketing. Maanaam ba léegi nii àdduna bi weesoogul loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Boo xasee am produit boobu, am nga produit, mooy P bu njëkk bi. Di jaay lu ñu bëgg, te di ko jaayee fañ ko bëggee, muy place ba, ca yombal njëg ga, muy prix bi. Kan loolu maanaam mooy kon ku moom li mu doon, li mu làmboo, mbokk yi, mën naa jariñ àdduna bi yépp. Li ci mat a bàyyi xel kon mooy ñun nag sunu doxin, ndax ñoo ngi ci, ndax taxawaay yi ci war ñi ngi ci wala déet, loolu mat a bàyyi xel. Ci jeexal, sëñ bi wax na lu am solo ci jumtukaay yi ñu ko war a mën a tasaaree, mooy barab yi taalibe yi nekk. Barab yi taalibe yi nekk, barab yi taalibe yi nekk, sëñ bi ngi koy wax ne yoon wi dolli ko wut, waaye li muy dolli ko bëriwut, li muy dolli ko bëriwut. Li ci ëpp ci barab yi, boo génnee ci bitti, buñ dagee ñun kese ñooy daje, ñun kese ñooy daje. Dañuy daje ci foo xam ne àdduna bépp mën nañ faa daje, ñu daje fa di wax suñu wolof yi kese, di ko defee ni ñu koy defee mbaarum Daaru Xudoos. Ci foo xam ne bu ñu fa dajee, man mi déggul langue foofu maa war a am jafe-jafe, nan laay fexe ba xam, ndax mbir mi du sama message. Xam nga message bi ci man. Am na foo xam ne bu ñu fa dajee, message bi nekkatul ci man, jëm seetu ci man, ndax bokk naa ba noppi. Ñi bokkul ñoo moom message bi. Bu ñuy wax langue bu ñu xamul, nan la ñuy def? Léeg-léeg ñu invité ay nit ci yenn barab yi, ñu ñëw dañuy toog ba caag ñu maar dem, ndax toog di wax ay wolof li xamul li ñuy wax. Kon loolu dafa am ab liggéey bu mu laaj, mbokk yi. Ni mu ko waxee, sëriñ Murtala Mbàkke Ibnu Cheikh Xadim radiyallahu anhu taxawoon na ci, am ci coono bu mag a mag. Sëriñ Mamoor Mbàkke mi nga xam ne moo ko ci wuutu, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, mi ngi taxaw taxawaay yu mag. Waaye ñëpp yëg-yëg boobu la ñu war a am. Yëg-yëg boobu la ñu war a am mooy yëg ni message bi ku nekk ci ñun da ko war a porter cam leer. Sëñ bi wax na ko sànq ci lu am solo, mooy mu leer, ñu jàngal ko nit ñi mu leer seen bopp. Ndax ci misaal, bu ma doon ab portugais la wala ab chinois, ñëw laaj sëñ bi ne ko lu yoonu murit, mu wax ma ko, ma laaj ko kee mu yoonu murit mu wax ko, ma laaj kii mu yoonu murit mu wax ko, damay am jaaxle. Parce que ñu ci bari ci ñun duñ dellu ci li sëñ bi bind. Dañ naan ni ma ko gisee de mooy, yow luy sa yoon ba nga ko gis, luy saw gisin, kenn laaju la saw gisin, yoon wi lañ la laaj. Nga naan ni ma ko gisee de mooy, kee ne ko ni ma ko gisee de mooy, mu jël ay benn question bi ñu am ci ay réponses yu wari, yu varié, yu bokkul. Mu ne léegi lan moo ci yoon wi, ñii ban la ci, day amul jaaxle. Moo tax boobaa tëggin wi ba ñu xam ne tàmbale ko ci marxala daara, suñ daara alquran yii, marxala ibtidaaiya, marxala i'daadiya, thanawiya, bu nekk ñu xam ci programme yoonu murid ak gisinu Sëñ Tuubaa mu leer nañ ñi, ndaw li wéyaale ko, nga xam ne benn lay doon. Ku wax leneen yaay wax leneen, boobaa ca dana jafe nag, boobaa dana jafe. Waaye nag dañoo ñàkk a lesee liggéey ci loolu. Mooy ndaw ñu baree bari, sëñ bi li mu wax rek, dañ ciy juddu nekk ci, waaye ñu baree baree bari ñàkk xam gi ëpp na, ñàkk xam gi sëñ bi ëpp na. Ca loolu nag am nañ ci responsabilité. Mbokk yi, ñoo ngi jéglu baax, sëñ bi dafa sàkk woon ni ñu commentaire bi ñu xaw ko guddal tuuti rek, waaye li sëñ bi wax moom leer na lool ca rafet. Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw. Li des nag moom mooy ñun ñëpp ñu yëg ko. Am xam na mission la boo xam ne am nañ ci responsabilité, war nañ ko porter ci suñu lépp, ci suñuy doxin, suñuy waxee, suñu wax na lu am solo nag mooy li gàllankoor yenn yi, mooy léeg-léeg gis koo xam ne day dugg ci yoon wi, am pëstéef lool, ñu fas yéene koo solal caaya, solal ko maxtu, Lekk loo ko cere, biiram bi soppiku, mu wan ñu ginnaaw. Nga xam ne maanaam farq bayna al muridiya, maanaam diggante murid gi, taalibe gi, ak bawal bawal gi bokkut. Bokkut. Maanaam melokaan ñun bawal bawal gi, col gi ak melokaan wi yëf yi bokkut ak nag li sëñ bi doon woote. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne ñun fexe ba ku nekk mën nañoo fexe ba nekk ko ci, fekk ko ci culture am, nam mel, jox ko sëñ bi noo xam ne bu demee ba bay soppi yenn yi moo ko soppi boppam. Waaye da obligatoirement rek faaw day mel ni ñun ci wet yépp nag doog a nekk ab taalibe. Déedéet. Chinois bi mën naa ne mel na mel di ab jullit, américain bi mel na mel di ab jullit, italien mel na mel di ab jullit. Kon sëñ Tuubaa loolu nag l'islam képp la doon woote. Ba ne tu taati bi tibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa, amul leneen. Kon loolu mu doon woote nag, bu demee kon nit mën naa mel nu ne ci sa xeet, la nekk la dëppoowut ak say pas-pas ñu soppi ko, waaye du caagi ne faaw nga mel nii, la sa diine d'accord, mees na ko jubbanti. Waaye nag faaw nga doon bawol bawol, doon murit moom, bokk na ci li gën a freiné mbir mi, li ko gën a freiné loolu bokk na ci moom. Ndax ñu bari dañ ko gëm, dañuy gis sax fi ne yow sa waay sa col gi murit wut de, maanaam dañ ci bokk. Ak génnee gi, ñoo xam ne dañuy seet sa toog di génnee, ñoo xam ne sëñ bi ñoo ñen bay génnee, diw bokkatu ci yoon wi, léegi diw taalibe bi, diw daa, léeg la ñuy wax ñoo ma gaa yi nee nañ, ma ne ñuy gaa yi, ñuy gaa yi, léeg ñu wax la ko, gaa yi nee nañ dal, gaa yi nee nañ sa waay, léegi gaa yi nee nañ nangam, ñen ñuy gaa yi. Maanaam cachet bi moom kenn na ko yor mu Sëriñ Tuubaa, dañuy fexe ba ku nekk na fexe bu yomal xiyaamat ak waree nga am cachet sëriñ bi, moom doo nga am solo. Maanaam gaa yëpp bu ne la woon murid saadax nga, gaa yëpp bu ne la woon murid saadax nga, te amoo cachet sëriñ bi du la jariñ dara. Waaye boo xasee am cachet sëriñ bi, bu la gaa yëpp woon ginnaaw baax na. Lu ma ta bàyyi xel la, cachet bi moom sëñ bi la. Parce que nattuwaay bi mu am moom ngir ne kii ab taalibe la, ñu bare bari amuñ ko. Ñu bare bari léeg-léeg nga gis koo xam ne day judd ci yoon wi, màgg fii, jàmbaare, di jàng alxuraan, di jàng xasida, lu nekk, pour mu dégg murid saadax problème la. Nga gis léegi tey koo xam ne mën na boppam ci ak wet, mën a taxawal taxawal yu am solo, benn jébbalu yàggut ñu ne ko diw murid saadax la ndax na def na nangam, diw murid saadax la ndax def na nangam. Kon nattuwaay yi bokkuñ. Kon nañ bàyyi xel génne gi it, waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ bi moom wax dëgg Yàlla daan safoo koosoo, nu ko sëñ Musaa Ka waxe woon ca boromam ba rek. Moom dara dox diggante mu nit. Ñu nit mën a mel rek sëñ bi xajoo na la. Ñu nit mën a mel rek. Moo tax daan wax ne ku fi ñëw boo amul ci man Yàlla it, ma naxtaan la ba am ci yow Yàlla. Ku fi ñëw boo amul ci man Yàlla, maanaam nga xam ne sa melokaan, daan la fexe ba naxtaan la man ba am ci yow Yàlla. Kon nag ñun ñëpp nañ nekk foofu, ñoo ngi jéglu baax a baax ci kàddu yi. Xam naa ñu jotli rek incha allah taala kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Ñu jiital ci sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad mi nga xam ne moom mooy kilifa jataay bi, moo jël kàddu ci kanam tuuti incha allah taala. Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke moom Cheikh Amadou Fadel, sëriñ Fadilu Mbacke moom sëriñ Abdoul Aziz moom Cheikh Amadou Fadil, sëriñ Fadilu Mbacke moom sëriñ Abdoul Fatah, sëriñ Fadilu Mbacke moom sëriñ Takko, sëriñ Cheikhul Khadim Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Abi Mbacke, sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Abi Mbacke, sëriñ Khadim Mbacke ibnu Cheikh Khalil Fadil, sëriñ Abdou Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Abi Mbacke, sëriñ Alxaaji Ndiaye programme moom sëriñ Fadilu, sëriñ Fadilu Mbacke moom sëriñ Alxaaji Mbacke moom sëriñ Mordoj, sëriñ Maam sëriñ Mbacke moom sëriñ Abdul Akram, sëriñ Fadilu Mbacke moom sëriñ Ahmadou Rafaa'i, sëriñ Mbacke moom sëriñ Mor Penda, ak njabootu sëriñ Alxaaji Mbacke Jaxate, ñoom it ñi ngi ci jataay bi, ak mbokki sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp, sëriñ Daam Njaay al imam ak ñi muy àndal liggéey bi, ak mbokk yi nga xam ne ñooy magi gox bi ca di wét, nekkoon wéttalu sëriñ Mamor guddi ak bëccëg. Nañ daan wéttali sëriñ Mamor, ñu koy wéttalee sëriñ Moustapha, saa bu wootee ñoom ñu bàyyi seen yitt yépp daal di ñëw. Mbokki dëkkandoo yépp di leen sant leen gërëm. Mbokk yi nga xam ne ñooy ndaw yi ngeen gis ñu laxasaayu, ñoom it bàyyi seen yitt yépp di sonn lool ngir ñongu jataay bi. Ñii sëñ bi nee na mi ngi leen sant leen gërëm. Di sant it nag ay rakkam ci seen kanam, ci seen taxawaay yu rafet yoo xam ne yi ngeen gis ñu am yépp da koo tiim, waaye ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawee, ñoo ci sonn, jokkoog waxtaankat yi, jokkoog ñiy organiser, jokkoog ñiy filmer, lépp daal lu ngeen ci gis rek, sëñ Moustapha nee na na ngeen xam ne ñu ngi leen seereel ne sant na ci ay rakkam lool, ndax ñoom ñoo taxaw taxawaay bi yépp. Sëñ bi nag nee na sëñ Mbàkke Abdourahmane ñu ngi lay beral ak cant ci turu njaboot gi yépp. Wax dëgg Yàlla xam nañ xataay bi, xam nañ tolluwaay bi, waaye bi ñu la ko waxee nag tegoo ci baat ngir li nga séqoon ak sëriñ bi, jëlal leen, waaye li nga séqoon ak sëriñ bi rek tax na ba nga yëg ne barab bi sa barab ba, liggéey bi sa liggéey la, lu ñu fi nekk li la ko def yow la ñu koy defal. Moo tax ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu li ci jot nag, ñi ngi koy sant Yàlla, waaye li ci di sant yi sëñ Moustapha bi ñu ko jot la, waaye lépp loo xam ne lu matul la, na ngeen xam ne si ñun la, waaye du ci moom. Ñoo ngi jéglu baax a baax. Xam naa kon incha Allah taala ñu jox kàddu gi sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad, incha Allah taala.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Man jàppoon naa sax du ma fi jël kàddu, dama ne naa ñëw rek ci sëñ Moustapha, waaye nag ci sëñ Moustapha Fall daa wax naan ko wàllu mburu da nga tudd dëkk, kon ma war a jël kàddu. May nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, tey rafetlu jotaay bi. Nuyoo bi nag maa ngi koy jiital di ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Awa Balla mi toog ak njabootu sëñ Fallou gi yëpp, ak njabootu borom Touba gi yëpp. Sëñ Moustapha nag, lii moom du ma ni guleet, ndax sa waajur daanaa ko seet si lu bari di toog moom ay waxtaan. Kon dama naan fa man shaabaha abaahu fa ma zalam. Kon loolu rek lañ fekk, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lawal nuyoo bi ci sa rakk yëpp ak sa ñi nga bokkal, di nuyu bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk, nga xam ne ñoom ñoo bokk lépp, bokk pas-pas, bokk yéene, di rafetlu taxawaay bi. Di santit Sëriñ Mbàkke mu sëñ Abdourahman ak sëñ Fallou Mbàkke mi sëñ Fallou Njaay ak mboolem ñuy fekk ñëpp. Sëñ Mbàkke, li nga wax dafa am solo lool, waaye nag da cee am loo xam ne fi mu toll fii jamono ñu toll te du neex a wax nag, waaye force mu laaj organisation, force ñu am plan d'organisation bu wér pour yu mel nii mën a jàll. Ndax sëñ bi moom wàcc na, ñi ko wuutu woon it wàcc nañ, ndax jàllale nañ, lawal nañ seen liggéey ñoom ñëpp ba mu agsi fii ci ñun tey. Kon dafa laajaat, ndax am nañu lu ñu wax léegi ci communication, te jamono ji toll fi te laaj ko, te noon yi di ko jëfandikoo ci anam goo xereñ nag. Kon loolu day laajaat nag taxaw seetlu, xoolaat jàmmaarloo ak naka la ñuy jàmmaarloo ak ban façon la ñuy jàmm ak kan moo war a jàmmaarloo wala ñan ñoo war a jàmmaarloo. Yaakaar loolu ab laaj la bu samp. Ba ci toppit mooy diñ wax ci ba tey ci damay wax ni sëñ bi yar moom ak ña yaroo ca ñuy sëñ ba yar ba tey dafa mel ni foofu la fi kii sëñ bi foofu la gënoon a jàlle, ndax ñu bari dañuy dem ci nekkoon yaroo fii génn dem ci àll bi, ay nit gis leen, gis seen comportement, xeymem lañ nekk ba tax ñu dugg ci yoon. Loolu mën naa samp ab laaj foofu ba tey, ndax am na ñoo xam ne dañuy laaj léeg-léeg naan man ñu ma koy laaj ne ma damay déglu ci waxtaan kii wax lii, ma digg ak keneen waxaat leneen lu safaanook la kay waxoon te xuma ban laa ciy jàpp. Kon foofu sëñ bi liggéey bi nañ ko xoolaat bu baax, te kilifa yi xam naa lu ñu leen ci gaaral rek te ci ak rafet la duñu ko bañ, waaye ak ña ko war a gaaral. Kon muy lu am solo. Te it damay wax ne jàmmaloo gi am na lu ñuy wax naan am noonu booy jàkkaarloo moom da ngay fexe ba boo mënee jël ngànnaay lam jël sax ba xeex ko ci gañe ko moo ëpp solo. Il faut battre l'ennemi par ses propres armes. Loolu nag moo yomb. Kon mooy moo laaj loolu. Kon daal loolu daal dama fi ay junj rek ci li ma fekk ci waxtaan yi, xëy na moo daa gën a yaatu, waaye di sant di gërëm di rafetlu jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mbacké, kàddu yi am na solo lool. Ñu ngi sant bu baax ndax jataay bi it dara jàll ngeen ko lool ci jëmmal ngeen ko. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Awa Balla. Kon xam naa ñii ñenn la ci ñu jotugu woon tudd: Sëriñ Sidi Muxtaar Mbacké Ibnu Sëriñ Abdul Qadim, Sëriñ Abdul Qadim Baara, Sëriñ Mbacké moom Sëriñ Abdul Qadim, Sëriñ Murtada Mbacké Ibnu Sëriñ Mouhamad Mbacké Murtada, Sëriñ Abdou Samad Mbacké Ibnu Sëriñ Modou Moustapha Mbacké Fadilu. Ñii ñoom it ñi ngi ci jataay bi. Xam naa képp kuñ tudd te ñoo ngi jégalu di sant ñëpp. Xam naa tàllal loxo jox sëriñ bi mu ñaan incha allah taala ba àjjuma ji di ñëw incha allah taala.